Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo rajo télévision bu Walfadjri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ci juróomi baat yu ñu Yàlla boole, bu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tuddee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ak ña ko gënoon a bañ. Li ma loon naa la ca juróom-ñetti nit ñoo ca gën a fës. Juróom-ñett yooya tamit juróom ya ma la njëkk a limal ñoo ca gën a bon. Waaye ala kulli xaal ñi ko bañ bëri woon nañ. Tuddal naa la ko ci ab yaat yu ci maam Xalifa def, ma waxoon la ko démb. Tabaarakallaahu, bokkoon na ca Abu Jahlin mi ñu rey keroog xare Badar, Hamsatoo ko rey, Ibnu Abdul Muttalib. Waaye gis nga ko Nubayhun ak Munbihun, ñaari doomi Xajaaj lañ, bokkoon nañ ci ñi daan yëjji yonent bi di ko lor. Ba tax na ala kulli xaal buñ dajee xaan ak yonent bi, wallahi dañuy wax ne amma wajadallahu min man yab'athuhu gayraka, Yàlla amul kenn ku muy yónni ku dul yow. Nubayhun ak Munbihun ñi doore ñu doomi Xajaaj ñoo ko daan wax yonent bi. Maa wajadallahu man yab'athuhu gayraka, wallahi am na fii ci dëkk bi yu la ëpp xat, am na fi yu la ëpp xoomal, Yàlla di leen fi bàyyi di leen yónni, loolu daal mënuñ koo gëm. Waaye ñoom ñaar ñëpp xal ko nañ keroog xare Badar lañ leen rey. Munbihu Aliyu moo ko rey, Nubayhu moom dañ koo rey ba léegi xamuñ ko ko rey sax, kenn ba léegi xamuñ ko. Tuaymatu Ibnu Adi Ibnu Nawfal bokkoon na ki ñu gën a bañ yonent bi, di ko saaga, di ko weddi, di ko wax wax ju bon. Xamsatoo ko rey keroog xare Badar. Waaye tamit Rukaanatu Ibnu Abdu Yasid ku bañoon yonent bi la, xamoon doole lool, mën a bëri, moo doon champion wu arab yi. Mbër la woon moo xam ne kenn mënut koo mos a dékku. Mën a bëreem nga jaay ko, mu ne yow yonent bi soo bëreeg man su ma la daanee du ma la gëm, ndax man du ma topp ku ma man. Soo bëreeg man nga daan ma, ma dugg ci sa diine ji. Waaye mu bëreeg yonent bi mu daan ko, bëree xaat ak yonent bi mu daan ko, bëree xaat ak yonent bi mu daan ko ñetti yoon. Moom daal bu la neex nga ne sëgg na yonent bi daan ko, roofoo nañ yonent bi daan ko, def nañ bëre dóor yonent bi daan ko. Lu ci nekk mësul ko fa pippi moom Rukaanatu. Su ko defee tamit Rukaanatu mi le Moo jugoon waxoon yonent bi ne ko duma jébbalu mukk lu dul garab gi moo la ñëw xuy si la seede la ne Yàlla la yónni. Yonent bi ne ko demal nga wax garab gi ne ko demal nga wuy ji Muhammad Rasulullahi rek. Mu dem wax garab ga, garab ga guddee ko renam ya, ñëw ba ci yonent bi seedeel ko ak yonentu, mu ne ko delluwaatal garab ga dellu fa mu nekkoon. Rukkaanatu ne lii njabar la, gëmul yonent bi. Kon nag Rukaanatu ngóob am nañu wax ne jébbalu na yow amal fatxu, ci la jébbalu. Am nañu ne keroog ba mu ne yonent bi damay bëreeg yow, yonent bi daan ko, la ne man ko ma daan dootul mbër, ku ma daan leneen la. Keroog la jébbalu. Su ko defee kon nag yonentu baa ngóob ak ñi ko gënoon a bañ. Su ko defee yonentu baa ngóob ñi ko gënoon a bañ bokkoon na ca Malik Ibnu Talatilata, ku defe woon la moom. Dafa daan yëggu yonentu bi di ko ñaanal lu bon ba mujj moom dee na Makka gannaaw bi nga xamee ne boppam bi dafa nuy def ay góom mu dee. Umayyatu ibnu Xalaf nag mu bon moomu nga xam ne moo jëndoon Bilaal di ko mbugal rek. Abubakar romb ko ne ko ragalal Yàlla ci sa jaam bi, na nga ragal Yàlla ci sa jaam bi. Mu ne ko li ma koy def bu la naqaree nga jënd ko. Mu seeral njaay ma, bu Bilaal doon jar 10,000 mu jaayee ko Abubakar 1 million. Abubakar ne ko jaral na ma, fekk yonent bi signalé na ko ko. Tabaarakallaahu mu jënd ko goreel ko. Bilaal nekk noddkatam yonent bi di ko liqaamal, nekk bëkk néegam di ko jëkkati. Ba tax na Bilaal daana wax ne daana yuuxu ba ca kaw, mu ne yaa ansaarallah ra'sul kufri Umayyatu bnu Xalaf. Wallaahi yéen waa Lansaar, ki nekk ci bopp ak xéeféer yi gën a bon mooy Umayyatu bnu Xalaf. Laa najawtu in najaa. Waay waay Yàlla bu mu mucc su fekkee moom mucc na. Fa léegi nag fa la ko Bilaal jot li ko maanaam fatanaawalahu asyaafu Bilaal wa Muaaz Ibnu Afra wa Xaarijatu Ibnu Saydin wa Habib Ibnu Isaaf, ba mujj maanaam ñu rey ko, rey nañ ko Umayyatu tabaarakallaahu ca xareeb Badar ba ca la dee. Ba mu dee rek Abubakar ndokk Bilaal ci bayti yi Abubakar kontaan ndokk Bilaal ne ko hani an zaadaka arrahmanu fadlan faqad adrakta sëraka yaa Bilaal. Wallahi Bilaal maa ngi lay ndokkeel, Yàlla na la Yàlla dolli ngëneel. Sa boom gi jot na de, ka la doon ndugal tey yow bokk nga ci ñu ko rey de, ña ko sotloo rey ko ci la Bilaal bokk. Mooy Umayyatu bnu Xalaf mu bon mi jëndoon Bilaal di ko teg ci safara wi di ba gere xam nga tabaarakallaahu di fay safara wa. Waaye keroog xare Badar ca lañ ko rey, rey bu ñaawa ñaawa ñaaw. Umayyatu mi le yàgg naa lor Bilaal de, ba Abubakar jënd ko ndeysaan goreel ko, waaye Yàlla rey na ko xare Badar ci loxol Bilaal la ko reyee. Bilaal mi doon dugal moo ko mujj mottali, moo ndax moo ko xeew ba ci Abdurahman Ibnu Awf, moom mu namoon pour defal ko ndax ak mbokkoo gu dox ci diggante moom ak moom. Abdurahman ak Umayyatu ay mbokk lañ, mbokk gi doxantoon ci jaahiliya. Bilaal gis ko mu ànd ak moom muy yuuxu ca kaw ne yaa ansaarallah rasul kufri Umayyata, rasul kufri Umayyatu bnu Xalaf laa najawtu in najaa. Hee foofa rek fatanaawaluhu maanaam asyaafu Bilaal wa Muaas. Hee foofa rek la jaasi Bilaal jeeg Muaas ak Xaarijatu bnu Saydin ak Habibullah Ibnu Isaaf ñoo ko jël sotloo ko baray ko. Ba mu deexee rek Abubakar def bayti bile ne hani an saadaka arrahmanu fadlan faqad adrakta sëraka yaa Bilaal. Kon ñi bañoon yonent bi fii lañ mujj, ñoom ñëpp mujj nañ xalku xalkande gu jéggi dayoo. Gis nga ko Ubay Ibnu Xalaf Te ña xal ko la bokk, moom la yonent bi rey keroog xare Uhud. Danañ ci xeg si, danaa la ko wax si bu ñu xegg si ci histoire am. Amaaratu bnu Walid naka noonu tamit rey nañ ko, bokkoon na ci ñi gën a bañ yonent bi moom tamit. Tabaarakallaahu, ñoom ñi ñëpp dee nañu. Amaaratu bnu Walid nii ñoom dañ koy remplacer ak yonent bi pour jox ko Abu Talib pour moom mu yar ko. Moom tamit rey nañ ko, ñoom ñëpp dee nañu. Su ko defee kon nag Amaaratu bnu Walid ba ñu ñëwee ci Najaasi moom lama haajaru li hijrata asaniyata ila alxabasati, ci la Quraysh yónni Omar ibnu al-As ak Amaaratu bnu Walid ci Najaasi, jox leen, jox ko hadiya kado. Su ko defee Yàlla sànni ak nooneel ñoom ñaar, fa ñuy doxee di dem fa lañ noonantoo. Fa alqallaahu baynahuma al adawa fi masirihima. Ndax Omar dafa nekkoon ku gàtt, xamoon jabar. Su ko defee Amaaratu mi nekk ku rafet. Su ko defee tamit nag ndeke moom dafa noboon jabaru Amaara bi. Haa, foofu lañ mujj ñoom ñaar ba ñu dogoo pour dem ci géej gi rek, ñu départ dugg ci asxaabu safina bi xoote war a foo ilayha fa admara fi nafsi bi yadihi li Amaara li imraatihi xaddu li maanaam ibna hammika Amaara inna soofal ba ko defee noonu lañ def ba ñu xet ci ñu mujj perte seen pexe ma lañ bëggoon amut. Amaaratu deena. Su ko defee kon nag ña doon ban yonent bi yépp mujjuñ fa am ndam. Waaye buñ bañee yonent bi nag dafa amoon ñu ñu doon mbugal. Bilaal nii luy mburu di daj ci taal rek Bilaal daj na ko ci lislaam. Moom ak Amir ak Suhayb ak Aflah ak Yaasir ak Ammaar, Miqdaad ak Sumayatu ak Samiratu ak Lubaynatu ak Xabaab, juróom-ñetti nit ñoo njëkk a feeñal seen gëm Yàlla bi, moo tax ñoo gën a sonn. Njëkk a feeñal islaam tabaarakallaahu, te fekk seen loxo jotul seen gannaaw. Kooku mooy Ammaar ak yaayam Sumayatu ak Suhaybu ak Bilaal. Su ko defee nag Abubakar Siddiq, yonent bi junji ko ne ko kaay nga jéem a goreel jaam yi de, dañ leen a moom, soo leen mënee dimbale nga dimbale leen. Bilaal la ngi nii, Umayya toon koy mbugal rek di ko wéet lu Yàlla muy wax ahadun ahadun, ba wextanu mbugal wa mujj na jaxasoog neex neexu dajeeg Yàlla ga ba yëgatul mbugal ma. Duñ ko def rek mu ne ahadun. Su ko defee Abubakar jënd leen, goreel leen, moo goreel Bilaal, moo goreel Samiratu mii nga xam ne dañ koo mbugal a mbugal ba bët ba mujj yàqu, gisatu. Gaa yi di ko ñaawal naan Laata ak Usaa ñoo yóbbu bëtam ba. Su ko defee tamit Abubakar kum romb ku ñuy mbugal rek mu jënd la. Kum romb Umayyatu mu bon ñi di mbugal Bilaal, ci la ko jënd ak yaayam Xamaamatu, mu jënd Bilaal, jënd Xamaamatu, jënd Xaamir ibnu Fuhayra, jënd Abi Fukayha, jënd Lubaynatu ak Samiratu ak benn jéebéer bu bokk ci Bani Suhra ñu ko tuddee Ummu Umaysin. Ñu ne ñëpp Abubakar jënd na leen, dugal leen ci lislaam, maanaam ñu nekk gore lislaam. Kon ñii ñoo gënoon a métti ñu leen doon dugalee: Bilaal, Amir, Suhaybu, Aflah, Yaasir, Amar, Miqdaad, Sumayatu, Zamiratu, Lubaynatu, Xabaabun ak Nahdiyatun ak benn jigéen jéebéer bu ñu tuddee Umu Umaysin. Ñoom ñëpp maam Xalifa way nag ko ci baxru xafif bi ci Miraatu Safa, mu ne wa Bilaalun Amirun wa Suhaybun Aflahun summa yaasirun du'afaawu wa kaza ammaarun wa miqdaadun minhum, ammaarun wa miqdaadu minhum, udda minhum sumayata alqudamaawu summa zamirata lubaynata xabaab nahdiyatun humul atqiyaau ammatun minhum wa hiya umu unaysin asbatatha fi siratin qudamaau. Kon ñile ñoo ñi nga xamee ne nii tabaarakallaahu ñoo gënoon a sonn, ñu sonal leen ci diine lislaam bi. Bu coono ba méttee nag ci lañ ñëw fekk yonent bi suufandiku njegenaayu ak tënkam bu tedd ba. Ñu ne ko coono bi métti na, ñaanal Yàlla teggil ñu ko. Yonent bi mbaax ga mu leen dem leen ngeen muñ. Yeneen jiitu woon dana am ñu ne gëm naa Yàlla rek, ñu jël fii ñu xaree bant teg ko seen jëmm ji, xar leen ñaari jaal, taxul ñu weddi Yàlla. Mu ngeen topp Yàlla. Ñu ñëwaat ba muy ñett yoon, ci leen leen ne dégg naa Éthiopie de buur ba fa ne du tooñ te duñ tooñ fa moom. Képp koo xam ne am nga ndigal ci mën a dem daal, may naa la ndigal nga départ. Ngeen dem Éthiopie, ngeen dem rawale fa seen diine ja. Ah, loola nag booba yónni nañ yonent ba mat 5 at. Ndax wax naa la ko, ñetteelu at ci la Omar ak Hamsatu di tuub. Waaye ñi nga xam ne seen loxo jot na seen gannaaw kenn defu leen dara, mais ñi seen loxo jotul seen gannaaw ñu néew doole rey nañ leen. Ku mel ni Sumayatu rey nañ ko, xeej lañ ko dëbb ci kanamam mu joxe ko biir jigéen. Juróomeeli at ma ca gàddaay ga nag, juróomeeli at kon maanaam ca yonentoom ko tollu 45 at ci dundam ga, ci la ko saxaaba yi tàggu ne ko dañoo bëgg a dem Éthiopie pour gàddaay. Mu ne d'accord, ku xamut li la gënal nga jàpp ci la fa sës. Départ nañ ñu nga war a dem Éthiopie pour rawal li ji seen diine ji. Métti na nag mais pexe amut. Ñu départ, su ko defee 5 at ci yonentoom yonentu bi, 45 at ci dundam. Usmaan ne damay dem. Gis nga ko Saad ibnu Abi Waqaas, gis nga ko ba ci Abubakar Siddiq sax ne damay dem, demoon na ba yegg barke fi maat Ibnu Duxnata ne xaw ma kuy damay dem, waaye Abubakar mën na fee def, mën naa koo gaaxante, ndax moom ko xamal njëriñ dëkk bi la, day dog bu mu gàccee du dem fenn. Ñu luye gaal booba ca jooja jamono genn wàllu dinaar lañ ko fay. Gaal ga yóbbu leen, ñoom ak ñoom, ñoom ak ñoom, ñoom ak ñoom bañ yegg Éthiopie. Jaafar man ca woon ci délégation bi, ñu demoon ci nëbbatu ci yoon wu njëkk wa 10 lañu woon ak benn ak ñeenti jigéen ñoo départ. Usmaan ibnul Mas'ud ca la ñu luye gaal fay ko genn wàllu dinaar. Jaafar moo doon seen porte-parole bi, waaye mujj ga gaa yaa ngi ñëw di leen fekk si Éthiopie. Am na dal, amuñ benn jafe-jafe. Mujj nañ mat 80 góor ak ñaar, mujj nañ ko mat, gone ya bokkuñ ca ak jigéen ña xale ya. Bañ xeggee Éthiopie nag ba dal, waa Màkka yi le nag bëgg a def pexe. Ñu ne yonent mi yónni nañ ko matagut sax tabaarakallaahu 5 at rek. Léegi nag xooteem bi génn na, maanaam Asie gi ñu nekk ma nga jëm Afrique, gaa yaa nga Éthiopie. Ah, buñ leen bàyyee rek, buñ fa nekkee sax fa du baax. Ci la ñuy yónni nag Omar ibn al-As, tabaarakallaahu, yónni Amaara ibnu Walid, yëkkati ay cadeau pour de jox leen ko pour ñu jox ko buur ba bëgg koo ngar. Fekk nañ ko buur ba ne ko buur boo xamoon nii lañ nekkee woon seen réew ma doo leen bàyyi ñu yaatu ci sa réew mi. Ñoom ñii Dañoo deseel suñ xel yi, xemuñ ci ñoom ñii dañoo mujj tabaarakallaahu maanaam di saboté suñ yàlla yi. Ñoom ñii lu ñaaw lu nekk ñu ngi koy wax sax ci yonentu yàlla Iisaa naan jaamab yàlla la. Buur ba xam ne genn kàddu kenn du ca dëgg di xàtte, mu xoolu saxaaba yonentu ba, seen porte-parole ba mooy Jaafar. Jaafar jàng suratu Maryama ba ca zaalika Iisaa ibnu Maryama qawlul haqq yamtaruun. Buur bay jooy ne lii ak a niroog Tawreet, lii niroog Tawreet. Gis nga buur ba mujj na sax jébbalu dugg ci diina ji te gisante wut ak yonentu yàlla Muhammad muy Najaasi yu turam dëgg di Ashamatu. Tuub na dugg ci diina ji. Keroog ba yonentu bi takk Ramlatu moom la ko bàyyalee xoon. Gis nga ko foofu la mujj génnee àdduna ca Éthiopie. Yonentu bi def ñeenti sàppe ne taxaw leen ma jullee ko. Maalik ne dañ koo yëkkatil jaag bi ba mu jàkkaarloog moom, moom kenn moo jagoo di julli koo xam ne dafa fàddu, waaye keneen ko dul moom kenn du ko ca roy. Su ko defee kon nag maanaam mbir maa ngoog ñaar ñee ñu xebaloon muy Omar ak Amaaratu tabaarakallaahu, ñoom ñooña dem nañ yëlkati or ba, bëggoon a njar buur ba. Ndox naa la ko Omar ibnul Aas ku ñaaw la woon, waaye Amaaratu ibnu Walid ku rafetoon la woon. Léegi nag ñoom Omar wax ne ko yow daal xam nga ñi seen jigéen ñi dañoo bëgg ko rafet, xam naa yow boo demee danañ la nopp de. Gis nga nit ku suufe rek, Amaaratu ibnu nii mu suufe nii dem di jéem a sàkku jabari buur ba, buuru Najaasi bi mu koy jéem a sàkku. Mu ne ko waaye gaarlu ko, xamaat na ci moom boo fa jaaree yow ñoom dañuy bëgg góor gu rafet te yow ku rafet nga, boo fa demee liñ bëgg dañ ko xam. Waaye bañ ko jàppee dañ koo boole njabarkat yi ñu liggéey ko ba nga xam ne sàkkarantam yëy ba xajatu presque ci tubayam, muy dox ci àll bi di dox daje jànjaaxal yi di xëcc ci montagne yi di dem di dox ba ñoon la mujjee dee. Ñu ne dund na ba ci xilaaf ak Seydina Omar. Ibnu ammihi Abdullah ibnu Rabi'ata as-sahabi bi maanaam gisu woon na ko sax pour mën koo jëlee xat noonu, waaye ca la doxee ba dee rek. Kon ñaar ñee ñu tegoon plan pour ñu dem di tabaarakallaahu war a jëli war a dem neexal buur ba, échec nañ ñoom. Jaafar jàng na buur ba jooy na. Su ko defee diine ji commencé nag yaatu Éthiopie, yaatu fa lool ba gis nga fa lañ nekk ba yonent bi gàddaay. Ñu def délégation bu mag jóge ko Éthiopie dem fekk yonent bi ca Madinatu Munawwara. Xitte woon nañ sax buur bi xitte woon na bàyyi nguuram ga ñëw fekk yonent bi ca Éthiopie, fekk bàyyi ko Éthiopie ñëw fekk yonent bi ca Madina. Yonent bi ne ko comme gëm nga yàlla daal loo ma sori sori rek yaa ngi ma jege, nekkal ci loolu dimbale sa population bi. Ku baax la woon. Kon gàddaay googu loolu la xewee ca yoon wu njëkk wa ak yoonu ñaareel wa ci lañ déparé nag jëm Éthiopie. Loolu nag mu ngi tolloog 45 at ci dundu yonent bi, 5 at ci yonentoom ga. Gàddaay ga Abubakar nee na fa damay dem ba ci barku ximaat fa la ko Ibnu Duxnata fekk ne ko yow dëppal, xaw ma kuy war a dem waaye duut yow. Mujj nañ mat fa 82 nit, waaye gone yaag xale yaag jigéen ñi bokkuñ ci, jigéen ñi rek matoon nañ 18. Su ko defee nag ci la tabaarakallaahu diine ji am doole foofa. Loolu lépp ma wax maam Xalifa nga koy topp la ne ama xamsin qad haajaru lil ahabi si wa qad jadda bi sahaabil balaa'u summa radda siddiqa xiina ataw barka ximaadi ibnu duxnatal mitaa'u rakibul bahra lin najaasi walamma qadimu qaala antumul umanaa'u bi samaanina lin najaasi wasnay ni min al qawmi haajara al xunafaa'u summa hayyun min annisaa'i tadaana anhu laaha simaaku wal jawsaa'u ba'asa al qawmu wafdahum lin najaasi wa fiihi amrun wa ladayhi dahaa'u wa ataw bima ibtagaa min hadaaya Wa aballaahu gayra ma qad yasaaw. Esoog nañ buur ba dalal na leen, yaatu nañ fa, diina ja yaatu fa ba mujj jigéen ña 18 muy xayun di 18, góor ña 82 personnes yoo xam ne ay kilifa lañ. Waxuma nag jigéen ñu ndaw ña ak góor ña, xale yu ndaw ya fa lañ nekk ba yonent bi gàddaayu Madina, ñu def délégation bu mag, buur ba waajal leen, ñu déparé fa ndeysaanam fekki yonent bi ca Madina. Am na ci ñoo xam ne sax ndeysaan gaal gañ duggoon dafa suux, ñu bari dee ca. Kon nag yonentu baa ngoog, diine ji kenn mënu koo fay. Bi nekkee ci lii nag ba pare, ñi xam ne xamatuñ pexe, diine ngi yokk rek. Waa Quraysh yi def délégation ñëw ci Abu Talib mii yore yonentu bi, ne ko xam naa ngaa bañ a wéer rek, nañ la jox Amaratu bnu Walid mu bon ma li ma waxoon la, ñu remplacé ko yonentu bi. Mu ne leen bis bu gëléem jox see teg bu doom ja ma defal leen loola, ngeen jox ma may ma yàpp, man ma jox leen ngeen rey, du fi amee. Ñu ñëwaat ne ko waxal sa doom yi mbokk mi ni ñu defeel suñ xel yi, na bàyyi li muy def, su bëggee jigéen ji gën a rafet ñu may ko, bu bëggee xalal ñu jox ko ko, bu bëggee buur nekk nguur ñu jiital ko. Yonent bi ne ko ba ko Abu Talib wax, mu ne ko loolu bëgguma ca dara, li may wax dama ci avancé waaye duma ci arrière. Buñ jëloon jant bi teg ko sama ndeyjoor, weer yi sama càmmooñ ñi may lakk ba sama loxo bi jeex, sama jëmm bi tamit la ma ne duma ci arrière. Bañ ko defee ñetteelu yoon ba ñu xam ne pexe jeex na, ñu ne kon nañ embargo Abu Talib ak Banu Haasim ak ñi ànd ak yonent bi yépp. 3 ati lëmm duñ jëlanteeg ñoom, duñ jaayanteeg ñoom, duñ leen ñaan soxna, duñ leen ko may. Ku cay xenu xen bu bis mbaa ngay xen nekku kenn du la xen, kenn du la xen. Yonent bi dund coono bi, ñu nekk ca nekk ca nekk ca nekk ca, ñu mujj bind benn leetar buy firndeel embargo ga. Su ko defee Mansuur a ko bind, ñu ne Baxiit, muy firndeel ne dog nañ Banu Haasim, dog nañ yonent bi, ña nga dem dëkk ca xuur ya, xamuñ luñ lekk parce que nekk ci coono. Bañ demee nag tabaarakallaahu, juróomi nit ñoo toog rek xalaat, gëmuñu woon sax yonent bi, waaye lu baax moo leen neex lu bon neexul leen, ñu ne nañ firi leetar bi. Dem nañ ci Abu Talib di ko ko wax ak la ca xew, mu dem wax ko yonent bi, mu ne ko papa jëriñ ñuy sonn, leetar bañ bindoon ca Kaaba ga sax max nga lekk na lépp ba mu def bismika allahumma. Mu ne ko li ma la wax bu amut bu la neexee nga bàyyi ma ak ñoom. Bañ demee na ko Sayyiduna Muhammad waxee woon bàyyi taxam bile Abu Talib, noonu lañ ko fekkee. Su ko defee nag Quraysh ne lañ bëggoon lépp dara xamut ca, ñaambaar goo yonent bi ak la ca xew, topp maanaam Walid ibnu Mughira ak Abu Sufyaan. Su ko defee nekk ca loola, nekk ca loola ba mujj gi daal ba mu diiree lu man 3 at daal, ci la juróom ñii ma bëgg a lim ci lañ toog xalaat daal ne daal mënuñ fee nekk di tedd ku toll ni yonent bi ak ña ko gëm di suñuy mbokk ci deret, ñu leen ñu bàyyi ñuy torox. Mun ko nekk nañuy bàyyi li ñuy def te ñu dem firi ji leetar bi, dagg embargo gi, ñuy dund ak ñoom. Ki njëkk a xalaat xalaat bi mooy Hisaam, bokk ci Bani Amir ibnu Lu'ay, ku bëggoon Banu Haasim la. Su ko defee moo ñëw ci Zuhayru ibnu Abi Umayyata ibnu Mughirata, nga xam ne ay nijaayam lañ, ne ko daal bani nijaayu bani mooy nijaayu Bani Haasim, ne ko yaa Suhayru, ndax da ngay gërëm sa nijaay yi di alko ci dëkk bi ngir ñu topp ñu bon ñi ñu leen di toroxal, nañu firi embargo bi. Mu ne ko man de ma ci wéetoon waaye ma ci xamee ndimbal, mu ne ko man sa ndimbal laa. Ñoom ñaar ñi ànd dem ci Mut'im ibnu Adi, ndax ñu ne ko da ngay d'accord fii nga nekk fi di tedd, bàyyi Bani Abdi Manaaf ñu torox. Mu ne ko man ma ci wéetoon mais su ma ci amee ñu ma dimbali d'accord naa. Mu ne ko ñun ñaar ñi ànd nañ ci ak yow. Ci lañ déparé ci Abi Buxtari yi. Bañ demee ci Abi Buxtari yi moom tamit mu ne ma ci wéetoon waaye su ma ci amee ñu ma jàppale d'accord naa. Mu ne ko wéetoo ci ñun ñett ñi ne ñëpp ànd nañu ak yow pour dem defi loola. Noonu lañ def ba nekk mbooloo. Abu Hakam ibnu Hisam ca la. Ñu ne kon nag léegi nañ dem la ñu bindoon Ca Kaaba gi firndeel embargo gi ñu dem dindi ko. Bañ ko waxee Abu Talib, Abu Talib wax ko Muhammad, mu ne ko jërul ñuy dem, buñ demee dañ fekk lépp max nga lekk comme ne bismika allahumma ja nam ko waxee woon, ñu dindi ko. Fekk na ñoom embargo bi Yàlla dindi na ko du yàgg, ñoo ko dindi wutoon. Loolu nga xew embargo gi bi yonent bi xamee 47 at ci lañ leen embargo. Kañ lañ dindi embargo bi? Ba yonent bi xamee 50 at ci dundam ci la door a jeex, duré na 3 at. Kon wax naa la li xew ci 40 at ga ca yónni ga, wax naa la la xew tamit ci ña ko gëmoon a njëkk ko gëm ci 20 at, ca 40 at yaag benn ak ñaar ba ñett. Wax naa la tamit la xew ca 45 at ci gàddaay bi gaay gàddaay yoon dem Éthiopie. Tey nag li xew ci 47 at mooy dañ koo embargo. Diire na 3 at. Ndeysaanam embargo ga am ñetti bañ ca génnee rek 8 weer lañ ca teg. Ndeysaanam ak 11 fan Abu Taalib génn àdduna. Feebaru coono ba mu nekkee woon foofa moo ko dal, mu génn àdduna. Ci même foofu yàggul ci la Xadijatu génn àdduna. Ñoom ñaar 3 fan moo dox seen diggante, ñoo bokk même xat, ñoo bokk même weer, ñoo bokk même semaine, 3 fan rek moo dox ci seen diggante. Abu Taalib génn àdduna, moo yoroon yonantu bi li ko doree ci 8 xatam ba yonantu bi xam 50 at, tombeeg moom ba muy wuy ji boromam 80 at la xam, mu teg tuuti ci la wuy ji boromam. Mu génn àdduna, Xadijatu génn àdduna 3 fan, Xadijatu yóbbu àllaaxira 64 at. Xat moomu ñu embargo leen dafa méttee méttee métti, coono bu nekk dund nañ ko ci coono. Su ko defee nag gaw gi ñu leen gawoo nag, embargo gi ñu leen embargo xëkk, yonent bi lam solo woon bàyyi tax ba ne ko max ga lekk na kook ak Quraysh ñoo ñëwoon Abu Talib pour bëgg mu jébbal leen yonent bi, ñu nuur Abu Talib nuur ca lam ne ñu jël Amaaratu nu Walid, Abu Talib bañ, ñu door a bind lettre embargo ga def ca dagg ak mbokk. Mansour ma ko bindoon, maam Xalifa ne keroog ba mu ko bindee ba nim dee loxoom ba mënta bind dara, dafa sem. Mu taf ko ca Kaaba ga, max ga ñëw lekk ko ba mu def bismika allahumma ja ak juróom ñii ma limaloon nga xam ne ñoo jug taxaw ne lii du fi xam ba firi ko mu jeex tàkk. Ka ca jiitu di Hisaam, fekk si bi maanaam Zuhayru ak Mut'im ak Abul Buxtari, ñoom ñëpp ñu bokk nas seeni pexe, mbir ma ja yàqu nag, yonent bi nekkaat ci jàmm. Fa lay nekk nag léegi naan nga topp yonent bi ci 50 atam. Loolu lépp maam Xalifa porte leen nañu ko, moo tax mu ne wa Quraysh ataw aba taalibin kay yuslimal Mustafa wa kaaba rajaa'u summa lajju fi tarki Taaha salaatan bi abi taalibin fa lajjal ibaa'u summa qaadu amaarata bna walidin badala Mustafa lahu wa asaa'u summa raamu saxiifatan jibnuha almakru wa qat'u al arxaami wal fixsaa'u qattaha almansuuru wa qiila bagiidun fa yaddu alqatti ba'daha salaa'u allaquuha bi daaqili albayti laakin akalat fiha al ardatu alajmaa'u. Su ko defee axbara al Mustafa bi aklatiha al am nawalil qawmi fi lmaqaali imtiraa'u wa qadat xamsatun kiraamun bi naqdin sahaba al makru indahu waddahaa'u. Su ko defee li lañ def nag mu ne xasaruhum fi saabi fi aami sab'in akmalatha risalatu algarraa'u wa aqaamu fi saabihim jiima awaa min walil xaqi sawlatun wanjilaa'u wa tawal ammu aama mahdin wa haa'in min suhurin kama xakal qudamaa'u. Su ko defee nag bàyyi tax ba génn na àdduna, génn na àdduna ndeysaanam ba muy génn àdduna 80 at ñu teg la xam gannaaw bañ dundee embargo ba 8 weer lu dundaat ak 11 fan. Ñu teg mu génn àdduna ci weeru koor, ñu teg ci 3 fan Sayyidatuna Xadijatu génn àdduna. Xam ne métti lool, dañuy tuddee xat ma xatam njàqare, ndax neenam xat boo ci ñàkkee bàyyi tax ñàkk ci tamit aawo dëgg dëgg sa xat ma métti na. Bàyyi tax di la jëlee ci 8 at ba ci 50 at, aawo di la jëlee ci 25 at ba nga xam 50 at presque, aawo boobu xëy tàggu la. Ñoom ñaar buñ bokkee génn àdduna ci benn xat, ci benn weer, ci benn semaine, xat mooma xat mu métti la ba ñoom ñëpp ñu mujj tuddee xat ma xatam njàqare. Ba maam Xalifa ne wadaa al aama xaama xusnin walakin rubba darraa ba'daha sarraa'u Tamia al aadaau liaamu li hada bi asaahu wa xaabat al aadaau makasat maa xayri bariyati xamsan summa ishrina hakasa suadaau wa atal Mustafa bi sawdata zawjan baxdaha wa hiya durratul asmaau. Kon yonentu bàngoog toppal naa la ko ba ci 50 at, toppal naa la ko 50 at bi biñ bàyyee ko ci embargo bi, toppal naa la ko ba ci 50 at Abu Talib génn àdduna, waaye tamit tabaarakallaahu sayyidatuna Xadijatu génn àdduna. Boo ma toppee suba nag ma dir ak yow 50 atam, maag yow maag yow dundam bi léegi li ci def mooy 13 at rek. 13 at yooyu nag la cay xew ci lay xew, ci lay war a defee ji gàddaay jëm Madina, ci lay war a defee Israa ak Mi'raaj dem ca asamaan ñib si, ci lay war a defee xareem yim xare, ci lay war a takkee soxnaam yim amoon di 11. Benn soxna laa limagu muy Xadijatu. Ba ma toppee moom dina yeneen fukki soxna yaat fu mu leen takkee, nu mu leen caree, xare yeeg fenn fu ne nu mu ko xaree ak ya ca xaju, ak yam eble te demut, yim dem te xare te xarewut, yim dem na xare boo bocc jaas yi xeex, yooyu yëpp ba ma ko toppee benn par benn laa la koy toppee ba dundam bi jeex insha allahu rabbi. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.